Politicien bi gën a pauvre.
Ah oui.
Oui, xoolal couche yi ma la wax yëpp, li ma la wax nii. Bu ci nekk
Local yi yaa ngi gis, demaguñ ci local yi, yaa ngi gis ku ci nekk yaa ngi brandir.
Déglul ma wax la.
Ñii ñu ngi joxe ay nangam ci ay millions ci seeni gox.
Déglu ma wax la.
Ñii ñu ngi joxe nangam nga ni.
Déglul rek. Boo ma dégloo rek di nga comprendre.
Fan la ñuy jëlee loolu?
Boo ma dégloo di nga comprendre. Yi ma la limal yëpp, bu ci nekk dafa am couche bu mu méngool. Ñiy jënd oto yi ak di tukki, di nekk ci hôtel yi, restaurant yi, dafa am benn classe bu mu méngool.
Ban classe la?
D'accord nag, mooy la haute classe.
Mais ñooñu booy waaw.
Ay hommes d'affaires lañu, ay administrateurs lañu, ay politiciens lañu.
Ah voilà.
Tout ça.
Ok.
Donc loolu benn classe la. Su ma la waxee, demal tey Touba, amul kër gooy dugg te yeewuñu fukki nag. Pourtant ñooñu bokkuñu ci classe bi ma la wax nii. Ñii def cant yi ci mbedd mi bokkuñu ci classe boobu.
Mais am na xam ne koy waajal at.
Attends, waaw, bu yoboo mais yor nañ ko, mais ñi ngi mi ngi ak ñoom, mi ngi ak ñoom.
Bu ñu génnee Touba dañ koy waajal
Ñii def cant gi, cant chaque week-end ñu def ko. Xam nga cant ay loxo yi def.
Kon Serigne Mbacké Ndiaye, kon jaru woon ay bourse de sécurité familiale. Su ma la déggee mooy ne jaru ko woon.
Justement non Attends, bourse Xam nga-
Mooy ne pourquoi, waaw, c'est politique sociale yi nga xamante ne président Macky Sall mu ngi ci, bu fekkee ni dëggantaan ñun ñu ngi ak moom, yor nañ ko, moo xam fii ci capitale bi, moo xam lu ko génn ba ci Sénégal bu gën a sori.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yaa ngi gis sax ñu ngi tudd ay Sédhiou, Kolda, nga xamante ne ñoom ñoo ci gën a. Kon soxlawul président Macky Sall di joxe ay bourse de sécurité familiale.
Mais xam nga lu tax mu soxla ko? Dama lay citer benn exemple, tuddal lay nit. Damay def conférence hôtel résidence Lat Dior de Thiès. Benn waay bu dëkk Nduuf, Nduuf benn village bu nekk ci commune Ndiéyène Sirakh après Xombol. Ànd ak le maire Serigne Fallou Fall, mooy maire dëkk ba. Waa ji ni ñu: man baykat laa, waaye du ma bay ndax awma lu ma dunde. Su ma xëyee yendu ci àll bi, sama waa kër du ñu lekk. Kon ci luuma yi lay nekk. Samedi maa ngi Touba Toul, dimanche maa ngi Kaba, altine maa ngi Mbulaxteen, mardi maa ngi Kër Samba Kane, ainsi de suite ba semaine bi jeex. La ma fay taaba taaba moom lay dundali sama waa kër. Munuñu, mais at mii dañ maa fay 25 000 francs bourse, mu jënd ci 50 kilos ceeb ak diwlin, la ca des bu jox ko jabaram. Munuñu def naa 28 jours, 28 fan yoo nga xam ni bu jullee fajar këram, timis lay dellu si waat, tool ya lay jullee timis soog a jibbisi. Munuñu li ma am ci dugub ak ñebbe dundal na ma 2 at.
Loolu exception la.
Do non, du exception. Ah non, c'est la règle. Mën naa la citer cas yu bëree bëri bëri.
Foog ñu évaluer Mën nañu ko évaluer.
Ça veut dire que. Ça veut dire que Attends.
War nañ ko évaluer de. Bourse de sécurité familiale, koppar yi ñu ci dugal, war nañ ko évaluer.
Yéen a xamul bourse familiale li muy jariñ.
Déedéet, évaluation la.
Non, dama ne.
Est-ce que.
Dama ne.
Parce que l'idée c'est quoi? Mooy nit ki da nga koy topp di ko dimbali, wala benn jamono la ba mu mënal boppam pour que suba doo ko dimbali, xool ñeneen.
Waaw. Non, dama ne.
Est-ce que loolu la wala dara? Il faut ñu évaluer ko, ñu xam
Waaw, d'accord, dama ne xam nga yow xamoo njëriñu bourse familiale, ndax bu dee ne soo xëyee bis bu nekk dépense 50 000 francs, xamoo njëriñ li. Waaye baykat bi nga xam ne bu bayee ba nawet bi jeex, bu ko jaayee muy 10 000, moom xam na luy bourse familiale, te changé na fondamentalement dundu ñu bari ci askan.
D'accord. Serigne Mbacké Ndiaye, li ñu des a bëriwul, bëggoon naa nga wax ci est-ce que li xew ca Guinée, xew avant boobu ca Mali, forcing bi ci wàllu troisième mandat ci ñooñu ma tudd ba mu jural leen lii, am nañu njort ni mën na am Sénégal bu fekkee ni kilifa gi ba léegi mu ngi ci logique boobu noonu. Pour jeexalee fa, est-ce que réellement lii présenté wu un peu dans la sous-région tey, yéen a ngi ci bàyyi xel, yéen a ngi ci discuter ak njiit li pour que mu xam fan lay teg tànkam, donte jusqu'ici leeragul?
Mali du problème, Mali du problème mu mandat. Faut que ñu comparer yu bokk. Mali du problème mu mandat. Dem nañu ay élection, IBK gagné na élection yi. Ce qui s'est passé, c'est passé.
Waaw, mais élection yi.
Non, attends, du problème mandat. Ensuite, Pour Sénégal bokkul ak réew yi, xam nga lu tax?
Élection yi, ouais.
Ñun dañu am constitution bu ñuy respecté.
Bu ñuy
Maintenant, bu ñuy respecté. Maintenant, il faut que ñu xam ñun yoon lañ bëgg wala bëgguñu yoon.
Maanaam.
2012 bi ñuy am la troisième candidature de Abdoulaye Wade. Dem leen VAR comme li ngeen di waxee. Position ba ma doon défendre ak position Macky Sall nga indiwaat ko. Man dama waxoon à l'époque, te moom lay wax ba léegi.
Mooy.
Conseil constitutionnel dong moo am pouvoir wax ku nekk candidat ak ku dul candidat. Amul keneen.
Kon ça veut dire que yow nekkoo ci logique gu ay non, ñaari mandat la def, jeex na.
Non,
Kon nekkoo ci logique Waaw, pour mu leer ci
Attends, même ma tuuti ma terminer. Non, waaw, soo ma dégloo dina leer. Soo ma dégloo dina leer. Conseil constitutionnel moo ko war a wax. Macky Sall à l'époque, rappelé nga seen ba gars yi bind ci mur yi di ko saaga. Il avait dit que bu conseil constitutionnel valider la candidature de Wade, man damay dem battre campagne. Donc débat bi, xam nga mooy lan? Bu ñu eggee ci élection, xaw ma Macky Sall candidat la, xaw ma du candidat.
Xamoo ko yow?
Xaw ma ci dara.
Dëgg dëgg dëgg.
Xaw ma ci dara.
Ah.
Non, je te dis, man su ma la waxee xaw ma. Néew ma candidat.
Jotoo cee échanger ak moom?
Dama ne
Depuis boobu ba léegi bi mu naan du ma ne waaw, du ma ne déet, ak li ci xew yëpp.
Mercredi lañ ci mujj a wax.
Mercredi bi.
Bi mercredi yaa Bërki dem la.
Président Barki démb. Tey la lundi.
Mercredi bi ko jiitu, il y a deux mercredis.
Waaw, il y a 5 jours quoi.
Non, pas 5 jours, mercredi bu ko jiitu.
Bi ko jiitu, donc il y a une semaine Ci lan par exemple?
Ci lañ mujjee discuter. Surtout li ngay wax ni yëpp.
Ba ci troisième mandat.
Mais dama ne, la position de Macky Sall est claire.
Mooy?
Man personnellement am naa sama position. Moom position mooy su ca eggee, dana wax lan mooy position. Te même bi ñuy wax mercredi, Yàlla seede na li may wax ni, parce que dafa am lu mu ko wax, ma explique ko lii ak lii ak lii ba mu jeex.
Mais yow lan nga
Munuma mais malgré tout ce que tu viens de dire, il y a ma position que j'ai pas donnée.
Qui n'est pas donné.
Ouais, qu'il n'a pas encore donné.
Mais Mais position boo xam te ne uute na ak li ñuy wax nii, mooy ni defoon na ko.
Xaw ma dama ne dama ne dama ne déglu bu baax, Non, déglu, non, dama bëgg xoolal.
Defaat ñaar. Waaw. Mais xam naa ne Serigne Mbacké Ndiaye, nañu waxtaan nag. Xam dañuy waxtaan pour réew mi nag. Ak ni ma la xamee.
Ma ne.
Ak ni nga yàggee ci nguur.
Doucement.
Ni nga xamee kilifa yi. Xam naa ni ku mel ni président Macky Sall, soo yeggee ak moom ci niveau boobu, di nga ko jox sa position, dina la jox moom it position.
Waaw, mais loolu man ak moom la.
D'accord.
Mbaam du jur ci ja.
Mais est-ce que bi ngeen waxtaanee ci ëllëgu réew mi ak ni ngay gisee nit ñi, position yi ñuy affiché, yi ñuy dégager par rapport ak mbirum troisième mandat, jàpp nga ni position bi mu la wax te doo ñu ko wax fi ñu ci toll nii, ak lendemain ëllëgu réew mi nga xamante ni ñëpp ñu ngi bëgg jàmm jooju am, ñu jàpp ne xëy na bu ko laajoon na nangam. Lan gis?
Xam nga jàmm mooy lan?
Bi nga waxtaan ak moom, da nga génn tiit wala da nga génn serein?
Attends. Xam Pourquoi tiit? Rassuré.
Rassuré. Que ni yooyu yëpp du ci am.
Lui, c'est un homme qui rassure. Non, waxuma luy am ak lu, c'est un homme qui rassure. Xam nga jàmm mooy lan? Xam nga sa oto bi, boo ko yoree di ko dawal, da ngay respecter code de la route. Am de.
Oui.
Loolu rek mooy jàmm ji. Jàmm ji mooy ku nekk yamal ci sa ànd.
Mooy?
Mooy da nga bëgg a doon candidat, jëlal sa dossier yóbbu. Damaa bëgg a doon candidat, naa jël sama dossier yóbbu. Ki war a atte, su ma nee yow sa bos baax na, nga xam ni baax na. Su ma nee baaxul, nga xam ni baaxul.
Mais li nga wax ni, Serigne Mbacké Ndiaye, soppeeku amu ci. Ñëpp xam nañ ko te gis nañu li mu jur ci réew mi. Yàgg na.
Lan?
Comme ni ne troisième candidature bañ koy bañ, dañuy yóbbu ña nga xam ñooy atte. Gis nga chaque fois bu ñu atte, bu ñu génnee sax duñ joxe.
Et puis xam nga lu may jaaxal?
C'est-à-dire Loolu soppeekuwul.
Xam nga lu may jaaxal?
Loolu soppeekuwul, loolu laa bëgg a wax.
Attends, xam nga lu may jaaxal? Waxuma au plan juridique, mais au plan politique. Xam nga opposants yi, koo ci dégg ma danaa la Macky Sall, il est minoritaire, nit ñi bàyyi nañ ko, tekkeetul dara ci réew mi. Même élection 2019, les gens dañ doon wax est-ce que dina dem deuxième tour. Waaw, man su may dem ci làmb ji kay, je préfère tase ak mbër moo nga xam ne tekkiwul dara, ma daan ko jibbi. Am déet?
Yow loolu nga
Man bëreeg yaaw jaal moom gënal bëreeg Balla Gaye. Comme ñoom jàpp nañu Macky Sall, ñoom dañoo waroon ñaan sax.
Non, combat de principe la.
Attends.
Dañ ne waratul am ci réew mi.
Attends, ban principe? Ban principe?
Xeexoon nañ ko, yaa l'esprit,
Attends, attends, principe, attends, déglu ma. Principe mooy nga nekk ci gouvernement, ñu accuser gouvernement bi dañ def corruption sur le pétrole. Nga def une sortie, def ay vidéo, ni ñu koy wax, ay waxu caaxaan la ñuy wax. Bala ñuy mën a def corruption, ñu gis dara. Mais une société bu ñëw def recherche te gisagul, mënul jox kenn xaalis. Nga wax loolu parce que tu es dans le gouvernement. Nga génn ci gouvernement bi, tu fais une déclaration ne sàcc nañ xaalis, dañ leen a corrompre ci pétrole bi. Loolu mooy principe. Man kuy wax loolu di wax Non, attends, tu me parles de combat de principe.
Ça n'a rien à voir. Ça n'a rien à voir. Ouais, principe. Sur cette question, parce que am na ay bakkan yoo xam ne
Nit kuy wax loolu, dama ne nit kuy attends, attends, dama ne nit kuy am, nit ñuy am position yooyu, man di nga wax ay principe, ma di la déglu. Il faut sérieux. Am na am na ay am na ay nit, am na nit yoo nga xam ne luñ ma wax ci àddina ma déglu ko, parce que ak kuñ mënti faral sur les principes.
Abdoul Mbaye nga bëgg a wax, Thierno Alassane